Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru takku guddi si li si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, askan wa yeewoo ca commune bu Ñanga nekk foofee ca Sédhiou, niki tey jii nag la ñu daal di génn ngir rek daal di méttit lu la nga xamante ne moom mooy seen jafe-jafe yu ñuy dunde. Bokk na ci ñàkkum courant, bërëbu fajukaay ak yeneen ya nga xamante ne jàpp nañ ne dafa méngoog jamono te yitewoo nañ ko. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar ngir gën a saytu lépp lu jëm ci wàllub doxalinu théâtre fii ci Sénégal. Ña ca yëngu daal dinañ ci am ab lëlub 3 fan, daal di génne la nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllub jafe-jafe. Yooyee jafe-jafe bokk na ci lu jëm ci wàllub tàggat ak it la nga xamante ne moo jëm ci wàllub formation, lu jëm ci création ak it nees la ñu def ba daal di fexe am ab financement ci fànn boobule. Dinañ ci àddu ci yaatalu xibaar yi lay doon. Lakk gu am solo gu am foofee ca Tivaouane ci benn boutique quartier jàpp Kuli, daal dina fa yóbbu lépp la nga xamante ne moom moo fa nekkoon ci marchandise, wante nag amut kenn ku ci ñàkk bakkanam. Loole doonatoo fa guléet, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Daal di fexe itam ñu gën a saytu suuf si ak it alam gi, rawatina àll yi. Noone tax na rek jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub alam gi ak développement durable daal di jël lu toll ci 414 nit ya nga xamante ne dinañ leen tàggat ngir rek ñu daal di saytu li ni mel. Loole niki tey ji lañ ko daal di xamle fii ci Ndakaaru. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat lu ñoo waxtaane bokk na ci lu jëm ci wàllub kayitu juddu yi, l'examen yi ak it mbas mi, rawatina lu jëm ci wàllub anniversaire bu Sud FM. Nees ko gisee ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Pape Abdoulaye Dieye mu fete ci xarala.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk alxames yem ak 1 fan ci weeru sulet atum 2021. Xibaar yi nuñ ko waxee ci mboppal xibaar yi, bokk na ci askan way yeewoo ca commune bu Niaga. Ñoom nag nekk ca Sédhiou fu daal di dend ak li la di Guinée Bissau. Niki tey ji la ñu daal di génn nag ci taxawaayu ndongo kuréel gi ëmb ndongo ak étudiants yu fa daal di nekk ak seen doomu réew yu nekk ca biti réew. Ñoo ne nag daal di sàkku courant ak yeneen di jumtukaay ya nga xamante ne nag daal di nañ ko yitew, rawatina te ñu daal di méngoog jamono. Loolee sax tax na rek conseil municipal ba jàpp ne nag bu fekkente ne andiwuñ ci saafara, ñoom itam dinañ sumbub seen loxo ci xeex woowee. Moussa Dramé.
Askan wi yeewu ci dëkk dëkkaan yu tënk commune Niaga, féetewu ci penku diwaanu Sédhiou yi, jege lool frontière Guinée Bissau, mbedd yi lañ taamu wone ci seen yaakaar gi xeex ak lépp loo xam ne si yittal nañ leen lool. Li ñuy ñaxtut bokk na ci courant bi di électricité, waaye it yeneen jumtukaay yoo xam ne it jàmp na it ci seen i gis-gis. Dox ñaxtu boobee nga xam ne si amal nañ ko it ci jàmm, ñi ko jëmmal ñoo di mbootaayu élèves ak étudiants yi bàyyi ko ci dëkk ba ak it ñenn ñoo xam ne ñu ngi ci bitim réew fekk baax ci dëkk boobule. Dañ ci teewlu El Hadj Boiro, nekk njiitum amicale des élèves étudiants ressortissants bàyyi ko ci commune Niaga.
Lu ñu manqué dafa bari. Commune bi nag amul benn lycée ci commune bi, amul benn forage ci biir commune bi. Suñu béykat ñi nekk ci commune bi nag amuñu benn matériel bu ñuy liggéey. Ñun amicale les élèves étudiants ak population ñu fii tey ñaxtu loolu, président Macky Sall saafara ñu suñu mbir mi.
Ci ñoo xam ne ñu ngi ci bitim réew fekk baax ci Niaga, am nit ñenn ñoo xam ne sol nañ seen i dàll ñëw teewee li ni mel di ñàkk rafetlu mbir mi. Idrissa Mballo moo àddu ci seen tur.
Moi, je représente la diaspora. Je viens depuis de Barcelone. On a même de Massi Moulin dans toute la commune.
Nekk noonu it jaraafa commune Niaga di Yoro Mballo nee na it woy manifester yi lu ñuy ñaxtu dafa nekk loo xam ne wareef la te nguur gi war ci bàyyi xel.
Pancarte ngeen ne Fouta tampi, Nianga tampi. Mais ñun fii la ñu wax Nianga maayi. Donc mënuñu comprendre aujourd'hui ñu am au moins ligne bi traversé commune Nianga d'est en ouest. Xanaa ñun duñu sénégalais? Ñu ngi ñaan nguur gi daal na góorgóorlu. On a 18 écoles élémentaires, deux collèges d'enseignement moyen, sept grandes mosquées, une église, quatre cases de santé. Ñaata registres dañuy par an? Il faut ñu xool d'abord ñu registre yëpp pour ñu mun a jox la sa extrait de naissance. Bu ñu amoon courant par exemple, nee na numéro tel mu génn, ñu jox la sa extrait.
Yoro Mballo nee na it suñ ci rotul saafara lu gën a gaaw, dana fexe ba génn ci mbedd yi conseil municipal ñu ñaxtu àddina gi yëpp dégg la.
Commune bi en tout cas l'ensemble de ce village ni ñu organisé beneen.
Ci jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé. Ñeneen ñu daal di am ab jafe-jafe bokk na ci ñuy yëngu ci wàllu théâtre fii ci Sénégal. Noone seen jafe-jafe bokk na ci ñàkkum tàggat, daal di itam Amay jafe-jafe ngir rek daal di fente lu bees, fexe itam la nga xamante ne jot nañ ko defas ku néew ñu daal di ko wane, ak it lu jëm ci wàllu financement. Noonee lañ ko daal di xamle ginnaaw ba nga xamante ne nag daal di nañ ci am ab lëlub 3 fan fii ci Lac Rose ngir rek daal di àddu ci seen mbir. Noonee buñ ca pare dinañ ko dëxëñ ci benn kayit daal di ko wasaare fépp ci biir réew mi. Denisia Sambou.
Fexe ba ñu delluwaat théâtre bi nga xam ne mu ngi gën di sooxe place am solo su 3 fanu lël waxtaan national yi nga xam ne ñu ngi koy amal ngir gën a sukkaliwaat théâtre sénégalais. Pape Meissa Gueye, comédien, metteur en scène, président comité d'organisation.
Waaw, jàngoro yi ñu mën a wax, am na problème mu formation, maanaam lépp loo bëgg a def da nga koy jàng. Am na problème mu création, maanaam gars yi fentatuñu. Pour fent da ngay am xam-xam, pour am xam-xam da ngay jàng. Am nañ problème mu nag wane li ñuy def, muy diffusion bi, parce que laaj na ñu am ay espace diffusé. Ñu bëgg a fexe tam fa théâtre bi di fekk ci population ba fa mu nekk, comme ça ku nekk Pikine, Guédiawaye, Thiaroye, du boo xoolee théâtre da ngaa ñëw Sorano wala Grand Théâtre, mais théâtre bi moo lay fekk si foofu. Loolu liggéey la bu ñuy def, te ngir loolu lépp mën a nekk dafa am lu am solo, muy le nerf de la guerre, mooy xaalis.
Ay bëccëgu waxtaan national yoo xam ne dañ cee lëkkaloog direction des arts mi xam ne nag am na yaakaar bu baax a baax ci bile lël ngir sukkaliwaat théâtre sénégalais. Ndeye Khoudia Gueye, directrice des arts.
Nekk ci théâtre traditionnel bi, ñu nekk ci théâtre moderne bi ak populaire bi yëpp, seen liggéey, ku nekk ci fànn bi nga nekk. Donc looloo tax bu ngeen xoolee ñi fi nekk ñëpp, di ngeen gis ne composante yu nekk ñu ngi bi pour mën a proposer benn modèle boo xamante ne dina mën a arranger ñëpp.
Tax ñu war a mën a am benn document stratégique. Abdou Karim Sadji, metteur en scène, directeur festival international bu Kaolack, ne li mu bëgg nag mooy ñu yaatal ko ba ci région yi laataa ñu koy adopté.
Parce que fi mu nekk nii dañoo nekk ci li ñuy tuddee acte 3 de la décentralisation. Ci acte 3 bi ñu ne nañu territorialiser les politiques publiques. Donc ku ci nekk rek la ngay def, da nga ko war a fexe loolu nga respecté ko ci. Et ci loolu nag dama ci vraiment féliciter la directrice des arts. Parce que ñun waa Kaolack am nañ yëqit ne ba mu ñëwee ba léegi gis nañ yëf yaa ngi yëngatu, du ci théâtre bi rek nag. Donc ma am yaakaar ne kon tey jii bu ñu taxawoo wàllu théâtre gi, tànk yooyu mu jóg dina ko gën a ñoŋal ba nga xam ne région yi dinañ gën a gis seen bopp ci document bi balaa ñu koy tënk di ko yóbbu ci table autorité.
Ginnaaw document boobee tamit dinañu taxawal benn comité de suivi boo xam ne moom moo fas yéene liggéey ak kilifa yi ngir ay coppite yu wóor ci théâtre sénégalais. Lac Rose, Denisia Samb pour Sud FM.
Denisia Samb. Ñu daal di wéy foofee ca littoral bi, dem ca Tivaouane, foofee rawatina ca quartier Jàppo Kuli, benn commerce, maanaam boutique la fa daal di lakk ba jeex, defu pour dóom. La ñu ci daal di njort nag bokk na ci luy lay jëjee court circuit. Amut leen la nga xamante ne nag daal dina fa des ci wàllub marchandise ci boutique boobule, wante nag mun nañ am njort lu rafet ne amut kenn ku ci jot a ñàkk bakkanam. Babacar Sow.
Lakk gu metti moo am ci quartier Jàppo Kuli ca Tivaouane. Alioune Sarr, arbitre sous CRA bu Tivaouane, moom la butigam tàkk ba jeex, di lakk goo xam ne gi suñ sukkandikoo ci seede yiñ ci jëkk am bàyyi ko ci borom, nee na daal wàllu courant moo ko waral. Ginnaaw ba nga xamee ni ñibbi na këram, ca lañ ko daal di woo. Ba mu ñëwee ci la fekk boutique bi lakk ba jeex. Woo nañu sapeur pompier yi, ñu def seen kéemtalaay kàttan ñëw ca béréb ba, waaye day fekkoon na njomba bi am ba noppi. Alioune Sarr bi nga xamee ni moo di borom boutique bi dénk lépp Yàlla.
Dañ ma woo ma kaay xool sa place. Moo ñëwee fekk muy tàkk tàkk excessivement ba nga xam ni kenn mënu ci accéder, kenn mënul woon a yegsi ci buvette bi. Ba il a fallu sax benn électricien moo ñëw pour jéngu laal fil gi, fil gi soog a dagg pour ñu yegsi. Mais malheureusement avant ñuy accéder ci place bi lépp lakk na, génnoon fa sax benn feuille, feuille bi gën a ndaw génnoon, maanaam almet desul ci buvette bi. Amoon na benn valeur bu ci nekkoon nag, daa doon liggéey di suturawu, ci teral sama njaboot, ci tedd ay ati at maa ngi ci lu ëpp 10 at ak lu tegal, mais daal lépp dem na en l'air daal. Mais loolu la Yàlla dogal nag, damay gëm Yàlla, loolu la Yàlla dogal.
Ana li tax kii di Alioune Sarr jotul génn lenn ci boutique bi? Ñu déglu ko.
Ñi mooma agsi parce que amoon na ay gaz yu nekkoon ci biir te courant bi moo jàpp place bi, parce que place bi lépp weñ la, courant bi ko jàpp, mënu woon a agsi, kenn mënu woon a yegsi. Yeex yeex googu nag moo tax lépp lakk.
Ban quartier la nekkee?
Jàppoo la, ci Kuli la bokk, Kuli côté jàppoo la, foofu la nekk quoi, ci biir Tivaouane.
Di lakk yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci jamono ji ci dëkk bu sell bi, jamonoy tàngaay. Suñu fàttalikoo kii di politicien bi di Baye Mbaye Ciss Lopez nekk ca quartier commercial, moom itam këram lakkoon na ba jeex tàkk te jotul woon génne ay bagaasam. Tivaouane, Babacar Sow doon ca jokko ak yéen pour Sud FM.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu 3 simili tego ci 9 waxtu. Ñu àdd ni ko bésu tey ji bac technique daal nañ ko amal ci Sénégal wërngël këpp. Foofee ca Njaareem yëf ya jaare na nu mu waree ca lycée technique Cheikh Ahmadou Bamba bu nekk ca Njaareem. Adama Ndiaye.
Baccalauréat technique door na ci lycée technique Cheikh Ahmadou Bamba, lépp mu ngi jaar yoon. Loolu le président jury bi xamle. Jàngina Diary Sow di enseignant chercheur ci université bu Thiès, nekk ci département génie électrique.
Commencé nañu matières yi 7h30, mathématiques, sciences économiques ak sciences sociales, sciences économiques.
Ak mathématique. Donc pour série G, STEC, T1 et T2, 256 mooy 256, ñeenti série la.
Toll nañ ci 256 yuy def examen boobu, juróom doon ñu nga xamante ne ñëwuñu, ñaar ñi doon ay góor, ñett yi doon ay jigéen. Candidat yi nii la ñu tëddee: 20 ci série G, 156 ci série STEC, 39 ci série T, 15 ci série T2. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye, niki bésu tey ji itam la ñu daal di jagleel ENSAE, di école boobee nga xamante ne day jàngale ci wàllu koom, dem si yàlla ja di Pierre Ndiaye, mu nekkoon secrétaire général bu ministère de l'Économie, du Plan et de la Coopération. Tax na rek jëwriñ guñ ko daal di dénk di Amadou Hott sàkku ci ndongo yi ñu daal di xool ci kooke ngir rek gën a mën a wéyal ci seen wàllub njàng. Amadou Hott, ñu teewlu ko ak Babacar Samb.
Ci 10 at yi weesu, lépp luñ def fii ci Sénégal li jëm ci politique économique, plan Sénégal émergent, ki nga xam ne moo fi nekkoon, Pierre Ndiaye, nekkoon sama collaborateur, moom de loolu ñuy naan pierre angulaire, mooy ñi nga xam ne ñoo ci gënoon xarañ ba tax Sénégal am politique économique yi nga xam ne acteur économique yëpp, partenaire au développement fii ci Sénégal ak ci bitim réew, ñëpp naw nañu ci. Pierre defoon fi nag liggéey, macha Allah, bu am solo. Bu mu génnee àdduna, président jël décision décret le 24 décembre pour tuddee École nationale de la statistique et de l'analyse économique, mooy ENSAE, jagleel ko turu Pierre Ndiaye. Loolu nag li ko waral, président def si jublu pour que ñu bañ a fàtte kan moo nekkoon Pierre Ndiaye. Président de la République tam joxe na ndigal pour que ENSAE ñu jox leen terrain boo xam ne c'est 1,8 hectare fële si Diamniadio pour ñu délocaliser, construire foofu école, def ay logement pour étudiants yi, def leen ci cadre boo xam ne lépp lu ñuy mbëbët ci statistique, analyse économique, gën ci gën a xarañ, nekk ci dans de meilleures conditions. Projet boobu nag, ANSD bi nga xam ne moo yor école bi, ñu ngi ciy liggéey, def nañ plan yëpp. Incha Allah dinañ commencer liggéey bi, xam naa dootul yàgg su étude yëpp pare, incha Allah. Loolu mooy volonté wu président te loolu la ñuy def, incha Allah.
Kan moo nekkoon Pierre Ndiaye? Njàngat lekk Babacar Samb.
Doonoon ko ràññeeku woon lool ci liggéeyal réewam, Pierre Ndiaye nekkoon fi secrétaire général bu ministère de l'Économie, du Plan et de la Coopération ci atum 2019 ba bi ko Yàlla di jëlee ci 23 ci weeru décembre atum 2020. Ci tëggu plan de relance bu économie nationale gannaaw feebar bi le di Covid 19, moom mee di Pierre Ndiaye daal dina si dugal loxoom bu baax a baax, te feebar bi le sax moo ko daal di yóbbu. Xelam màccoon ci wàllum statistique ak wàllum koom, te lijaasa googule sax moom la daal di amee ci ENSAE bu Abidjan ci atum 1991. Ci atum 1992, foofee ci ENSAE bu Paris, jëm si wàllum modélisation économique. Pierre Ndiaye doonoon fi itam directeur général bu planification et des politiques économiques ci weerub octobre atum 2014 ba weerub mai atum 2019. Ci boobule poste sax si la yoroon lépp li coordination ak xaatim lii di plan d'action prioritaire PAP 2 bu plan Sénégal émergent, waroon a wéy ci atum 2019 ba ci atum 2023. Bile macroéconomiste doonoon itam njiital prévision des politiques des études économiques bu ministère de l'Économie et des Finances, ba ci chef de service bu BCEAO, di Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. Moom mi nga xamante ni lii di xayma doonoon na ci lu mu xarañ lool la. Nekkoon na fi itam administrateur bu FONSIS. Ngir delloo njukkal Pierre Ndiaye mi daal di wuy ji boromam, xarañte fa mu wane woon ko ci xaatimu ko plan Sénégal émergent, doonoon ci ñu jiite itam lii di groupe consultatif bu Paris. Ci atum 2018, njiitu réew mi Macky Sall daal di koy dippee tey École nationale de la statistique et de l'économie appliquée bu Dakar, ENSAE Pierre Ndiaye.
Niki tey jii daal dinañ tëdd lël ba nga xamante ne nag dañoo doon tàggat ay prestataires de service ñi nga xamante ne noonee la ñuy daal di amee mbéyum ceeb foofee ca centre formation d'Africa Rice bu nekk ca Ndar. 4 fan yooye nag tax na ndaw ya nga xamante ne daal dinañ leen tàggat ci fànn boobule dinañ gën a am taxawaay lu jëm ci wàllub mbay foofe, ci wàllub machine ca agri machine, maanaam wàllu mbay ma nga xamante ne dañ koy bayee foofee ca diwaanu Jamam. Bëbët li nag bokk na ci daal di yokk seen xam-xam ak it seen xarañteef ci fànn boobule. Yves Tendeng.
Lim bu takku ci ay ndaw yi ñu doon tàggat ci wàllum prestation de service mécanisé ci biir kuréelu Africa Rice ñoo daal di rek amal tukkib nemmeeku ci biir centre sectoriel de formation ci wàllum métier machinisme agricole bi nekk ca Jama.
Kii di Papa Mamour Diop moo jiite boobule centre.
Vraiment ñu ngi rafetlu lool ñëw bi nga xam ne apprenants yi ñëw nañ ko ci cadre Africa Rice, parce que formation bi nga xam ne moom la ñu defal foofu mooy prestation mécanisée. Dafa nekk loo xam ne am na solo, te kuy def formation boobu da nga war a xam ni machines yi, toppatoo bi ci war, dawal bi ci war, dafa nekk loo xam ne dafa am solo, parce que jaaduwul machines yi nga xam ne seen njëg dafa seer lool lool lool, parce que tracteur tey mi ngi jar près de 40 millions, moissonneuse mi ngi jar près de 80 millions. Machine yooyu nga xam ne war naa fonctionner lu mu bon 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 10 at, di fonctionner ci benn at, 2 at di taxaw. Kon nag vraiment war nañoo fexe ba former ñoo xam ne dañu xam machine yi.
Kii di Alassane Mbaye bokk ci ndaw yi ñu doon tàggat ca Africa Rice, moom mu daal di gis njëriñ gu rëy ci la ñu leen tàggat.
Mu tourné woon autour de machinisme agricole, donc nan la ñuy entretenir les tracteurs, nan la ñuy fexee ba utiliser que avec efficience ci suñuy tool, mais aussi nan la ñuy def ba def un travail de sol boo xam ne bu jaar yoon la. Donc ñu ñëw ci centre bi fekk fi ay professeurs de qualité.
Xalaat gu nu melit sax la ñu nemmeeku ci kii di Maguette Sylla mi nga xam ne ni moom itam bokk na ci ñi ñuy tàggat ca Africa Rice.
Formation bi jàngal na ma lu bari sax, parce que des fois da ngay ñëw taxaw sa tool, tu sais pas kii lu mu lay defaral en fait. Da ngay ñëw rek muy la pare na, après voilà, ni nga jox ko xaalisam, or que il est en train di yàq sa tool en fait. Mais formation bi jàppale na ma si baax.
Bile tukkib nemmeeku daanaka tax na ba yile ndaw daal di rek weccoo xalaat ak i expérience ak ñi nga xam ne ni ñooy ndaw yi ñuy tàggat ci biir centre sectoriel de formation bu Jama bile. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng. Ci booba jamono fii ci Ndakaaru, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu alam ak keew gi daal dina taxaw ngir rek tàggat lu toll ci 413 nit ña nga xamante ne nag dinañ saytu lépp lu jëm ci wàllu àll yi, aire marine protégée ak it lu jëm ci wàllu parcs nationaux yi. Noole nag ndaxte dina seetlu ne 100 boo jël ci suuf si, 44 yi fi mu ne nii dafa daal di yàqu wala boog kenn mënatu koo jëfandikoo ci wàllu mbay ak lu demee noonu le. Xaddi Seen.
Àll bi ak lépp lu ciy meññee, muy garab yeek wala mala yi, seeni nekkin demeewul nii. Ba tax na nag jëriñ gu ñu dénk wàllub alam gi daal di jóg taxaw temm, daal di nay jël nag 413 agent ngir rek sàmm leen. Waaye loolu nag ngir mu mën a am, faw ñu defal leen ab formation militaire, waaye tamit daal di yokk seen xam-xam ci ni ñuy yoree àll bi. Abdou Karim Sall mooy jëriñ gu ñu dénk wàllub alam gi ak développement durable.
Ñi nga xam ne jot nañ leen recruter, ñu tàggat leen ci wàllu militaire, ñu tàggat leen ci wàllu yeneeni xarañ teef yi nga xam ne soxla nañ ko pour la préservation de nos écosystèmes et également pour la préservation de notre environnement, maanaam àll bi ak gàncax.
Xeex lii di soppeeku jaww ji, daay yi am ci àll bi, garab yi ñuy daggate di ko jaay, yooyu tamit ay défis yoo xamante ne war nañ ci taxaw.
Nañ ne les défis yi nga xam ne moom moo ñuy xaar ci sàmm alam bi, les défis yi ñuy xaar ci li nga xam ne moom mooy lutter contre les feux de brousse, ci défis yi ñuy xaar ci lutter contre la coupe et le trafic illicite de bois, mooy défi yi nga xam ne moom moo ñuy xaar sur la protection des écosystèmes et des abris. Loolu nekk lu am solo.
Gannaaw nag ba ñu jëlee 413 agent ñeel wàllum parcs nationaux yi, eaux et forêt ak aire marine yi, yeneen 200 agent dinañ leen tamit jël ngir rek ñuy liggéeyal alam gi. Bu ko defee sax ñu daal di jëmmal lii di gis-gisu njiitu réew mi ci wàllub xëyub ndaw ñi.
Ci xëyub ndaw ñi noone la ñuy àddu ci anniversaire Sud FM, 27 at a ngi nii niki bésu tey ji. Tax na rek association bi ëmb délégué de quartier yu nekk ca Kër Massar, Parcelles Assainies unité 3 daal di def délégation ñëw fi joxe fi diplôme de reconnaissance, ndaxte nag gis nañ ne niki atum daaw ci mbënd boobee Sud FM daal dina ci am taxawaay gu am solo, ba tax rek loole bokk na ci li nga xamante ne ci seen kàddu moo waral njiitu réew mi bi mu fa ñëwee daal di leen diggub li la di département, te noonu la ko daal di defee. Dañuy teewlu El Hadj Daouda Mbaye, moo nekk seen président, ñu teewlu ko ak Adama Ndione.
Dañu ñëw tey pour wan leen suñu cofeel, suñu mbégte ci liggéey bu xarañ Bii nga xam ni première rajo privée bu Sénégal mi ngi koy def, muy Sud FM, nga xam ni tey di anniversaire am, mu toll xale bu amoon tey 27 at. Boobook léegi nag, wax dëgg Yàlla, mu taxaw ci wetu population bi, joxe ay information yu wóor ak nu mu gën a gaawee mu koy def. Tey jii ñu ñëwoon pour fàttali leen ni taxawaay bu ñu taxawoon ci mbënd mi bi ci at bii passé rek, Sud FM taxaw ko taxaw bu rafet, ñëw waxtu wu ne di laaj situation bi nan la, fu mu toll, ba taxi kilifa yi ca kaw xam lu xew, ba tax na sax président de la République Macky Sall ñëw fa. Bu mu fa ñëwee it si la promettre def canalisation bi, te gis na ni canalisation bi door na, commencé na liggéey bi nag, pareegul, des na, waaye ñu koy sante borom bi. Kon daal Sud FM mënuñu def lu dul di leen ñaanal, di leen gërëm. Ñu ngi jóge nag ba Kër Massar. Xam nga Kër Massar ak fii si waxtu bi 16 heures di heure wàcc dafa jafe, dafa met, mais day wane ni lu ñuy dox dafa dëggu si ñun. Tey ñu indi ñaari façon lijaasa. Benn bi ñu jagleel ko Moussa Thiam di correspondant Sud FM banlieue, nga xam ni moom it waxtu bu ne mi ngi doon ñëw di xool, di wax fu ñuy yuuxoo rek moom mooy yëkkati suñu baat. Kon nag ñu ko ciy gërëm bu baax, di koy témoigner yi suñu reconnaissance. Beneen bi ñu jàggal ko waa direction bi ak personnelu Sud FM bi yëpp, pour wan leen ni ku am seen cofeel lañu, te it ku leen bàyyee xel lañu. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, di ñaan nag rajo bi balaa déwén mu dem ba jur télévision.
Kooku di kaddu El Hadji Daouda Mbaye, moo nekk président association délégué de quartier yu nekk ca Kër Massar. Noone la ñuy àddu itam ci candidat capverdien bi nga xamante ne nag bu fa seen jongante ci njiitu réew mi, dàgganu baatu askanu réewam ya nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal. Seen élection yooyu rek ñoo ngi ko fas yéene amal nekk 21 fan ci weeru octobre gële ñu daal di dëgmal. Noone la ko daal di xam le nekk tey ji ba mu ca noppee nag la daal di janoog way taskatu xibaar yi. Carlos Vegas ki la di Abdoulaye Diop moo tekki daal di taataan ay kàddoom.
C'est d'avoir un chemin de développement, soit bon chemin, un développement qui vit.
Ab schéma bu développement boo xamante ni doomu Cap-Vert yëpp dinañ ci gis seen bopp, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay dund. Loole nag bu ñu ko bëggee def, foog ñu sukkandiku ci politique boo xamante ni développement koom-koom lay doon ak wàllum nekkinu askan bi, sukkandiku itamit ci secteur privé bi, ci démocratie ak liberté. Man jàpp naa ni ak expérience bi ma am, mën naa kon def lu bëri ak gouvernement bi, waaye tamit ak parlement bu yees bi, ngir li ñu bëgg ci résultat ñu mën koo am. Mën nañoo sukkandiku itamit ci lépp luy meññeef yu nga xamante ne am nañ ko. Cap-Vert nga xamante ni géej moo ko wër, te sax am nañ suuf gu bëri ak ay îles yu ndaw. Ñun am nañ, comme ni ma ko waxee, géej gu yaatu boo xamante ni ci àdduna bi dafa nekk géej gu stratégique. Am nañ ngelaw, am nañ lii di jant, am nañ itamit ndox. Lu toll tamit ñetti continent daal di ñuy wër. Kon bu loolu yëpp weesoo nag, am nañ itamit doomu aadama yi nga xamante ni soxla nañu ko ngir fexe rek ba ressources yooyu ñu am ñu mun ci profité bu baax.
De ça, et on a les ressources humaines nécessaires pour profiter de ces ressources.